الله سيدنا محمد والآل وصحبه يا من له مآلي وليافيك دوام البركة بغير مشرك وغير مشرك وتغنني بها كذا عن خادي وتكفي غير بسر جهادي وليبارك في جميع الحركات والسكنات واجعلنها بركات يا من به استعاصي من إبليس وكل شيء قد أوى تبليسا لك شكوري بعد أمن خالدي يا عاليا عن ولد ووالدي هدب لغير جادي شيطانا وليرد في وطني أوطانا بحرمة الألف في تعوذي قلل لي الأزمة يا معوذي بحرمة العين تجاوز أبدا أمن يلوذ بي حيث أبدا بحرمة الواو إلا يوجها ما أرمت منك كرما متجها بحرمة زالي أذل كل من.
Nuyoo ci nuyoo bi gën a tedd muy asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñuy di leen jéggulu rek ci néeg bu yàgg bi, di am mbégte lool nag teewaat ci béréb bi ngir Sëriñ Tuuba, ngir fàttali suñu digganteeg mag ñi. Waaw, comme xaw naa guddi te yitte yi bari na, ñu bañ a téye rek kilifa yi fi teew jitaay bi yàgg. Dañuy jox kàddu gi rek imaam wala ki ko fi toogal mu ubbi waxtaan wi, def ñaan. Bu ñu noppee ñu jox chef de village bi kàddu gi, Serigne Ndiaga Diop, mu nuyoo dalal gan ñi. Bu ñu noppoo ci loolu, ñu jox kàddu gi groupe ki fi teewal jigéen ñi, mu wax ci kàddu jigéen ñi. Bu ñu noppee ñu jox kàddu gi Serigne Youssou Diop nga xam ni moo fi toogal tey njabootuk Sokone ak Sibassor. Bu loolu weesoo, ñu jox kàddu gi président daayira bi, ñu jox kàddu gi waa Carrefour citoyen. Am na ak kuréel la goo xam ni ñoo ngi nekk Baba Garage di dox ay jéego ci ngir tali yi nga xam ni mooy Toubatoul Kër Samba Kane Baba Garage, Bambey Ngaay Mexe, Bambey Baba Garage Ngaay Mexe, ñu ci def jéego yu am solo. Teew nañ fi, ki leen teewal muy Gilaay Cuun, daañu ko jox kàddu gi. Di bu ñu noppee ñu jox kàddu gi monsieur le maire wala ki ko fi toogal. Bu loolu weesoo ñu jox kàddu gi ki nga xam ne moom lañ darajaale bis bi, muy Serigne Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Baye Ndiaye Gol bi, mu tëj waxtaan wi. Kon daal bu soobee Yàlla incha allah noonu la waxtaan wi fas yéenee doxe. Waaw, kon xam naa pour ñu bañ a tardé rek dañuy jox kàddu gi. Amin, amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin, amin.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin. Asalaamaaleykum bokki taalibe yi, bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Borom tey ba baax foo fekk waayam déggal ni baay moom du ni di yaayam ayu Bamba.
Mbégte nag Seen passé
Borom tay foo fekk waayam déggal ni baay moom du ni di yaayam ayu Bamba. Sëriñ Mbàkke borom Man Cernoy borom daar Maqaama am nay karama.
Kon nag
Cerno Fata. Ku sopp Maam Cerno Ndamal Daaru, yaa njëkk dem Ndar Ci kër borom Ndar Cerno Fata.
ak say doom. Di ñaan Yàlla bis bi tey.
Borom Daaru, borom Daaru dina. Ana soppey Maam Cerno Ndamal Daaru, moo njëkk dem Ndar ci kër borom Ndar.
Baax na te ngeen góorgóorluwaat feddali rek. Bu ñu nee waaw góor, tàmbali rek la. Na ngeen dem a dem ba ca cat la nga door a xam ni yow góor dikk na. Di nuyu sama bokki Sokone yi, di nuyu sama bokki Kaolack yi, di nuyu sama bokki
Waaw, ana soppey Ndamal Daaru, nga mel ni ab nag bu songo ay xar. Lii wóor na seen loxo ca kaw. Am Cernoy borom Daaru, nga mel ni. Lii wóor na
Sëñ Cheikh Ndiaye.
May Maam Cerno Ndamal Daaru, nga mel ni am nag bu songo ay xar.
Di jégalu Dëgg Yàlla, parce que lott nañ ci trop. Ñu yëkkati suñu kàddu si kanamu kilifa yu tedd yi. Kàddu ñu leen ak suñu waajur di sëñ Modou Ami, di borom dëkk bi, moo ñu ne woon su ñëwee nañ yëkkati kàddu yi rek, di kàddu nuyoo, kàddu cant ak kàddu ñaan. Parce que yaram bee xaw a sutante, tànk yi xaw a diis rek. Ñëw na sax si dëkk bi mu ngi fi, waaye déplacement bi moo xaw a diis lool ci moom. Mu ne ñu woon daal su ngeen yeggee na ngeen ñu santal waa dëkk bi. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo ba noppi, di fësal mbégteem nag, di bëgg lool ci waa dëkk bi, di bëgg ci magi dëkk bi, di bëgg ci gone yi dëkk bi. Ñu nit di ay njobootam féete fële ca soowu, ñii Sibasoor, ñii Kaolack, ñii Sokone. Ñu am mbég ñu nit wax dëgg Yàlla ak cant ci ba ñu Yàlla boolee ci gox bi, ba ñu Yàlla tànnalee ay waajur yi mel ni yéen ñii. Ñu ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Bés bii de dëgg la, xëj na jiitu na laata ñuy xam gol bi, mais tey tollu nañ foo xam ne ci gol bi daanaka ñun bés bi rek la ñuy xaar. Dafa màgg lool ci ñun, ba tax na su jotee léegi kër ga daanaka kenn du fa des, ñëppay bëgg a yegsi. Ndax feddali kóllëre, dox mbokk, jaamu Yàlla, dellut fi nga xam ne wax dëgg Yàlla fii la ñu cosaanoo. Di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Ndiaye, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax. Sëñ Cheikh Ndiaye, di ziar ñi nga àndal yépp, di ziar comité bi, ñi nga xam ne ñoo ŋànk mbir mi, di ziar bu baax a baax daara ji, tuut tànk yi ci dëkk bi. Di ñaan Yàlla bés yu mel nii di gën a neex rek, ñu di ko teewee ci kanamu suñ kilifa yi rek. Yàlla yàggal leen fi lool te mu ànd ak wër. Bég nañ bu baax a baax, sant nañ bu baax a baax. Macha Allah, ñun de ci Saalum amatuñ bés bu ëpp suñ bés bi. Yàlla xam na ne fan yi ci tiis lañ jógee, mu métti woon lool, xatoon lool, waaye teewul bés bi moom dañ ko yemaluwul ak lenn. Góor gi nag wax dëgg Yàlla mu ngi sant waa dëkk bi yëpp, comme ni ñu ko waxee, di gërëm waa dëkk bi yëpp, di am mbégte, di am contentement ci taxawaay waa dëkk bi. Ndax fii gol bi ku fi ñëw xool ni dëkk bi tëddee ak waa dëkk bi ni ñu amee Pastef, te ngay mag, Yàlla jiital la ci dëkk bi, doo am lu dul bég. Kàddu gi nag di mën a guddi parce que gudd ndax xaw na guddi te ñi war a jël parole bari nañ. Xanaa di ñaan rek kilifa yi Yàlla guddal seen fan, ñu yàgg fi lool. Bés bi Yàlla def ci barke. Di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di sàkku si yéen it ñaan Yàlla di ñu may kàttan, di ñu may man-man bañ di ko teewee saa su ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Muy ku mel ni Baye Abdou Diop, waajuru kii taxaw, pas-pasam ci dëkk bi nii ak i jéegoom ak i pexeem kenn mësu koo naatable. Ku mel ni Nguuda Diop, li mu def fii mëneesu koo lim. Waaw, kon bu mel ni bu taxawee, jaadu na ñu fàttaliku leen, ñaanal leen jëf ju baax ji ñu daan def ci àdduna, Yàlla ful ko mu fekk leen fa ñu nekk, njaboot gi ñu fi bàyyi Yàlla teg ci loxo.
Ci kartan suñu Borom tabaaraka wa taala. Xam naa dañuy leen a lim rek, waaye mbokk dañ ciy boolewaale rek suñu mbokk yi nga xam ne ñépp ñoo ñu jiitu. Yàlla na leen Yàlla yërëm, Yàlla na Yàlla woyofal suuf seen kaw, Yàlla na leen Yàlla teeru ci aljana yi gën a kawe ci kartanu suñu Borom tabaaraka wa taala, ci barkeb Cheikhul Khadim. Waaw, kon Maam Thierno, ñu jox la kàddu gi rek.
Bismillah, auzu mina sheytaani rajim. Di jéggalu ci kàddu gi may jël rek ci kanamu kilifa yi. Maa ngi jéggalu bu baax a baax rek, waaye kuñ ni yaa fi sës rek, defe naa yaa fi sës rek la. Waaye defe naa kàddu gi moom doy na waar torop, doy na waar pour moo jël ko. Waaye nag Yàlla nañu Yàlla defal li ñuy wax rek am njariñ. Kon ñu ngi nuyoo di baalu àq ñëpp, di nuyu waa dëkk bi, di nuyu waa dëkk bu baax a baax ci turu waa Caaroy yëpp. Di wax ni kàddu gi kat buñ ma ko joxee rek, cër lañ buñ joxan suñu waajur yi rek lañ ñu delloo, te loolu rek la ñuy firndeel toujours fuñ mën a nekk muy ci daayira. Dama koy wax, ma ne ñu ngi ñuy jox cër boo xam ni suñu waajur yi rek la ñuy xool, moo tax ñu jox ñu cër bi ñu jox waa Caaroy yëpp. Di nuyu bu baax, di gërëmaat, di santaat, di ñaan ñun ñi nga xam ni itam ñoo fi nekk rek, ñu jox ñu lool, ñu téye ko ba heure ba suñuy sët ñëwaat di ko téyewaat. Di si gërëm bu baax a baax, di kontaan. Kon nag ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm nag ñi nga xam ni ñoo ñu jàppale woon bu baax bañ toll fii. Di jël nuyoo bu bari di ko jox Njaga Jóob, mu nuyool ma ñi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi di ñu jàppale, xam ni sori nañ waaye seen xel mi ngi ci ñun. Di ko jox nuyoo boobu na ko Njaga Jóob rek pour mu nuyul ñu ñëpp, gërëmal ñu leen, wax leen lépp lu ñu doon def rek ñu gën ci góorgóorlu, xam ni tamit lépp lu ñu def rek fi lañ ko war a def. Bi ci topp maa ngi gërëmaat waa waañ wi. Bu ma nee waa waañ wi rek, di jiital ci nuyoo bi soxna Fat Diba Sow, di ko nuyu bu baax, xam ni lépp loo xam ni mi ngi ko doon def rek ba ay rakkam ñëw topp ci di ko jàppale, muy ñoom Nogoy Jóob, di leen gërëm bu baax. Di nuyu waa Caaro yi, muy sama mag yi ak ñi nga xam ni ñoo fi nekk, di si jiital Abdou Diop ak Moustapha Mbaye mi nga xam ne lépp lu may def rek ñoom ñoo ma jiital di ma ko defloo. Waaye maa gën a nekk, mën naa wax ci xale si lépp bu ñu jëlee teg ma ko jox ma ko. Kon dama leen di gërëmaat, di gërëm ñëpp, di gërëm sunu waajur yi nga xam ne tette nañ ba nga xam ne xamaat nañ sunu cosaan ba ñëwaat fii. Di gërëm loolu mu jaare ko ci Abdou Diop. Maa ngi koy wax ba tey, Abdou Diop lépp lu ñu def tey moom moo daan ñëw dañu ñaax pour ñu def ko. Sunu waajur yi ñëw tettewaat ñu ci nag, gën ñu ko dëgëral. Kon nag ñu leen di ñaanalaat fañ tëdd tey, Yàlla xare leen àjjana ak ñañ fa fekk ak ña leen fa fekk yépp. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëmaat Nguuda Jóob. Yàlla nañu Yàlla jàppale bañ li nga xam ne naa la na ko ci dëkk bi ñu eggali ko. Xamal nañ liñ fi yéene woon, yéeneem xamal nañ ko bu baax a baax, daayira bi yëpp xamal nañ ko, ñu bari xamal nañ ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu luñ ko mën a eggalee. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baaloo àq ñëpp, di baalaat àq ñëpp. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, dàqal ñu seytaan, faj aajo, dàq seytaan, dolli ñu wërsëg. Li ñu bëgg ci dëkk bi Yàlla nañu ko Yàlla defal bañ eggali ko. Am nañ fi yéene boo xam ni ñun rek ñoo ko xam, xam nañ fi dëkk. Balaa maa jeexal ma nuyu Mamadou Sylla. Mamadou Sylla ñëpp xam nañ taxawaayam ci dëkk bi. Bu ma ko waxee toujours danaa ma amul dara loo xam ne ñu ngi ma koy sante, ñu ngi ma koy li ma war rek laay def. Di la gërëm yow parce que lépp lu ma def rek ci yow la jaare. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, ñëpp xam nañ ni mu ci taxawee parce que groupe B ak li oto beeg lépp moom li ñuy defal yëpp ñëpp xam nañ ko, teg nañ seen bët. Kon nag ñu ngi koy gërëm di ko sant, di jéggalu comme guddi na, di jëmale foofu kàddu gi. Jërëjëf.
Ci kàttanu Yàlla ak yonent bi ak doole Sëriñ Tuubaa, yal na nu Yàlla yeggaleel talafal nu cat. Yal na nu Yàlla boole ak sunuy dëkk, di balu sunuy dëkk àq, di balu tund wi àq, ndax nun gol bi kat defe naa jàqunu tiitunu, ndax bis bii tey ñépp la ñor. Daaru Baaxum teew na fi, Keere Mbay teew na fi, Daaru Jaxate teew na fi, Sancub Siin, njaboot ak Sancub Siin teew na fi, njaboot ak Sëñ Mbay taxul ñuy wax. Nun duñu jàq, duñ tiit, ndax bu nu geesoo gis waa kër Sëñ Mbay ak ne ñu tooge, nu sant Yàlla rek nu war a def, ndax ku xool ci ñoom dangay avancé waaye doo dellu ginnaaw mukk. Ndax Sëñ Mbay li mu fi nekke woon, bëgg lu baax, nangoo sonn, xamul lu jàng ak bëggul dara. Foo ko masaa fekk danga koy fekk mu teg tee ngaale mi fi wet gi, su yor kot faaram bi bindal dongaam yi, ku ñëw moo def ca ñaanal la.
Waaye li ma mën a waat ci sëñ Touba, njaboot ak sëñ Seex, sëñ Mbay, xamuñu lu su leen jox, bëgguñu dara, turu Yàlla rek la ñuy dunde. Ndax nit bu bëggee dara da ngay dikk, te loolu daanaka ci tund wi ba sanceb siin ci la nekk. Tund wi da ngay dikk ak foo mën a dem, xooluñu dërëm nga yor, xooluñu ñaar dërëm, ndax ki koy xool da nga koy jox, ki ko bëgg da nga koy jox mu di ko xool. Njaboot ak sëñ Moor Ngom teew fi, ki ko bëgg da nga koy jox mu di ko xool. Ki ngay jox te xool li nga koy jox, kooku xamul loo ko jox, xamul lam ko jox mu dugal ko, xamul lu mu fa fekk. Kon ñooñu Yàlla rek lañ leen di baataleel, mënulu leen a fay. Ndax fii nu taxaw di wax, Yàlla sunu borom rek bu ko neexan tey du yegg, ku jéem man Yàllaa tax. Kon nun amatuñu tund wi seen ak pay. Kenn ku ne yaa ngi jóge ca àll ba ak foo mën a dekk, yaa ngi bàyyi sa yitte dikk ndax bis bi ñor la. Bis bii leen ñor nag, Yàlla na leen ko Sëriñ Tuubaa fay. Nun nag gone yi amatuñu seen ak pay, ndax gone yi lii ñu def nun dafa rëy ci nun torop. Kuy jaboot rëy na ci yow, kuy góor rëy na ci yow, kuy jigéen rëy na ci yow. Ndax bis bii ñu tudde sëñ Mbay Njaay gol bi, ku ko dégg rek kontaan nga ci, muy góor muy jigéen, ku ko dégg rek kontaan nga ci, ndax da ko mérito. Nit nag li mérito nga jox ko ko, kontaan dong lañ ci def. Yàlla na leen sunu borom ful. Sëñ Mbay yàlla na ko àjjanaam àllaaxiraam dàqal àddinaam. Yàlla na tas ci barkeem. Nun dañ koy ñee rek, te ko fi nekk da ngay ñee sëñ Mbay ak ñi fi ne, di ñee kilifa yi fi dëddoo. Nun ñëpp noo ngi leen di ñee te leen ñaanal seenu ñi fi des, Yàlla guddal seenu fan. Gone yi nag nun amuñu seen ak pay, ndax gone yi nii ñu takkoo ànd ni laxasaayu di liggéey bu ne mag ñi melan mbaa ñu teel ko xam ba tàmbali nii, nun gone yi gàññe nanu, nun mag ñi gone yi gàññe nanu, ndax gone yi dañoo ànd bokk ndey bokk baay. Mag ñi nag dañoo réeran di door a bëgg a gindiku, xool ci gone yi di nga gindiku. Gol bi nag man amatuma seen ak pay, ndax su ma waxee su neexee doy naa leen, su naqaree doy naa leen. Wax nag mu jub, Yàlla sunu borom rek a ko man. Kon man gol bi amatuma seen ak pay, Yàlla miy fay Yàlla na leen fay. Maa ngi sant góor, jigéen, mag, ndaw, Yàlla na Yàlla guddal seenu fan. Waaye sëñ Mbay ak sëñ Abdou Khadir, li ngeen téeñu yenu ko, Yàlla na ko saa borom yeggale ak ku ko bëgg. Waaye sëñ Moor, sëñ Moori, li nga téeñu itam Yàlla na la ko saa borom yeggaleel. Yàlla na nga yàgg ak say rak, sab toogaay yàgg, ndax noonu bu nu jàq nu ti, ndax fu nu geesoo rek gis ci sunu kanam. Kon kàddu yi ma fi rotal, su dee kàddu yi jub, su dee kàddu yi dëng, Yàlla na ma ko saa borom jéggal. Su dee kàddu yi jubit, Yàlla na ko sunu borom fuul nu bokk ko julliti Yàlla yépp. Wasalaam. Bëgg a dee, amuñu dara, tëlatunoo sangu, tëlunoo fóot, tëlunoo naan, noo ngi bëgg a dee.
Ñoo ngi tuub di jégalu bu baax. Xam naa kàddu boobu fës ko yéene yanu nag. Bu loolu weesoo, bala ñu jox Cheikh Ibra kàddu gi, dañ leen di présenter délégation monsieur le maire de la commune de Kër Samba Kane, Khalil Ibrahima Fall. Ñoo ak si léegi Alla Fall. Ñoo ngi leen ziar bu baax, sëriñ bi dalal jàmm.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp di jiitati nuyoo bi sëñ Abdou Khadre Ndiaye di kilifa jotaay bi, di ziar ñëpp, di tub bu baax nag ci kàddu yi ni yëkkati ci suñu kanam kilifa yi, da di ndigal lu ñu jox rek moo tax ñu di ko jëfee. Ginnaaw bu loolu weesoo, ñu ngi wax ci turu jeunesse su Golbi ak li ko wër yépp. Ku wax jeunesse wax avenir, ndax avenir daanaka mën naa ni ci jeunesse la dépendre. Donc pour nga am village boo xamante ni village bu am avenir lay nekk, il faut nga am xale yoo xamante ni xale yu am avenir lay doon. Ci kaw loolu nag moo taxoon ñun pour liggéey dëkk bi, pour mbooloo nekk benn, il faut mu am benn këyit boo xamante ni moom moo ñuy tënk. Këyit boobu nag lenn la mën a nekk, soit association, soit GIE wala coopérative. Ñun suñu xel nekkan ci créer benn association boo xamante ni moom moo ñuy tënk ba lépp loo xamante ni dañ koy dox di ko wax, ñu dox ci turu association boobu. Ginnaaw buñ ci waxtaanee, def assemblée générale fii, mbooloo mépp ànd ci, ñi leen ko tuddee Association nationale pour le développement de Golbi. Mu nekk Mbooloo moo xam danoo ànd ngir yokkute dëkk bi di Golbi, ndax ñun dara ñorul lu dul Golbi, développement de Golbi moom moo nu ñor. Ginnaaw loolu nag ci lañ créé association bi. Yàlla dogal gàmmu gi ñëw aussi, donc ñu ne comme gàmmu gi ñëw na aussi, il faut que association bi aussi bay ci waaram. Ba tax na am na ay activités yoo xamante ni déroulé woon nañ ko, plan d'action boo xam ne déroulé woon nañ ko pour gàmmu gi. Bi ci njëkkoon moo nekk exposition. Def nañ ko, créer commission exposition fii ci dëkk bi. Moom lañ defar, moo nekkoon tente bi la tey toute la journée, pour nit ñi ñëw xam lan mooy activité association bi ak mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak ki nga xamante ni mooy sëñ Mbaye Ndiaye Golbi, moom ñu duppee bés bi. Bokkoon na ci def consultation gratuite en ophtalmologie, bon, en coopération avec Khelcom Optique, ki ko jiite di maam Amadou Sylla. Moom it aussi on profite de l'occasion pour remercier ko bu baax a baax, mu taxaw ci taxawaay bu rafet rafet financièrement, donc ñëw taxaw ko ba opération bi jaar ñi nga xamante ni noonu la war a demee. Donc kooku aussi ñu ngi ko ci sant bu baax a baax. Bokkoon na ci activités yi la communication. Donc depuis bi ñu fixé date bi, ANDG tout le temps mi ngi dox ci pour que ñëpp xam date bi ak ñëpp xam lan moo waral gàmm gi. Donc moo xam ci WhatsApp bi, moo xam ci Facebook bi, activité bu mën a am rek, moo xam ci rajo yi, moo xam ci télé yi. Donc lépp loo xamante ni buñ fa jaaree tey communication bi da jaar rek, ANDG aussi bay na ci waaram. Ginnaaw loolu aussi defaroon nañ ay plaque, ay tableau yoo xamante ni dañ ko fas yéene def ci bërëb yi nga xamante ni fi la suñu maam yi tëdd fii ci armeer yi. Ndax ku ne xam ne jamono yi leen fay denc dañ daan jël biir gi rek bind ko, dem na ba daanaka biir yooyu mbind ma far na, da ngay ñëw doo xam sa maam fan la tëdd. Ba tax na nag association bi takku defaroon lu toll ci 30 plaque, fas yéene ko répartir suivant toutes les familles de Golbi, ba kenn ku dugg ci armeer yi di nga xam sa maam fan la tëdd. Loolu aussi bokk na ci activité yi nga xamante ni association bi mu ngi ko doon déroulé. Donc vraiment di activité yoo xamante ni yu am solo la ci réew mi, yu am njariñ ci réew mi aussi tam ci dëkk bi. Bon, ginnaaw loolu aussi bokk na ci activité association muy benn exposition bu leen prévoir pour defal leen ko tey. Donc photo bi ngeen di seen, bu ngeen ko gisee, ñu ngi ci wax ANDG souhaite la bienvenue aux pèlerins du Gamou qui commémore cette année le centenaire de Golbi Assane. C'est-à-dire ANDG ci boppam mi ngi ñaanal gan ñi nga xam ñoo ñëw ci dëkk bi, ñu ñëw passé fi gàmmu jàmm ak salaam. Yàlla dogal aussi gàmmu gi tombé ak centenaire Golbi. Loolu moo tax aussi vraiment ANDG di souhaiter la bienvenue à tous les pèlerins ici à Golbi. Donc loolu moo waral ba moo fi defaroon ex photo bi, def ko sous forme de banderole ci tur association bi. Mu nekk liggéey boo xam vraiment jeunesse Golbi yëpp mën naa ne ñoom ñoo ci participer ba Yàlla dogal lii am. Ginnaaw bu loolu jàllee, am na benn nataal boo xam ne si nii dafay wane poste de santé bi. Poste de santé bi, ku ne xam na ni daaw boo gisee gàmmuwun, danoo dem ba dem à la dernière minute ci ndigalu suñuy waajur yi tedd yii fi nekk, jox nu ndigal da ngeen sumb loo xamante ni nii du lu ndaw. Lu ndaw nag, comme du lu ndaw, il faut nu waajal ko. Bi nu programmé suñu def suñu plan gàmmu ba pare, suñu waajur yi jox nu ndigal ni li ngeen war a gàmmoo def leen ko fii ci dëkk bi, mu nekk bërëbu fawjikaay boo xamante ni ñëpp dina ci jariñoo. Ci suñu dégg ndigal ñu fekk ci leen ci loolu, ci leen prévoir def plan bi nga xamante ni ndaw yoo xamante ni ci dëkk bi lañ jàngee, yaroo fi ba Yàlla def tey ñu nekk ay diplomate, ay ingénieur en génie civil, ay ingénieur en génie mécanique. Donc loolu aussi j'en profite pour wax mbokki jullit yi fi daje yëpp que ni dëkk bi ay cadre ñoo fi nekk, cadre yoo xamante ni day ñaan Yàlla suñu borom rek mu yokk ba jeunes yi fi nekk yëpp, kenn ku ci nekk Yàlla def la nga dem ba nekk cadre, ba la nga mën ne nga mën ci jariñ liggéey bi, parce que déjà gis nañ njariñ li déjà, ndax lii ko gis xam ne du liggéey bu ndaw, te ki ko liggéey ci dëkk bi la dëkk, fayuñu ci un franc. Donc mu nekk liggéey bu mucc ayib, ba tax ñu dajale woon li nga xamante moom la amoon daaw, def ko fii ci poste santé bi. Ñu bëri tey ñëw nañ tey def visite bi foofu aussi. Foofu lañ defee consultation gratuite en ophtalmologie.
Donc vraiment ñu ci remercier encore une fois jeunesse bi nga xam ci participer nañ ci, en particulier Mouhamadane Diop. Donc du jeune boo xamante ni vraiment ku bëgg liggéeyam la, ku ko gëm aussi, ku nangu ndigal la aussi tam. Donc loolu vraiment ñu ngi ko ci remercier bu baax a baax a baax. Bon, ginnaaw bu loolu weesoo aussi, comme Yàlla dogal na aussi gàmmu centenaire la, ñu jagleel ko kenn ci kilifay diine yi ci tund yi, ñu jagleel ko kenn ci niti Serigne Touba yi, ñu jagleel ko kenn ku njariñu gox bi, ñu gën koo xam ci Serigne Mbaye Ndiaye Golbi. Nataal bi ku gis sa xel ci Golbi Ndiaye lay dem. Mu nekk jëmm joo xamante ni vraiment jëmm ju jariñ askan wi la. Mën naan wax ni fu turu Golbi àgg tey, kii jëmm ji moo ko fa àggale. Ba tax ñu jël tey bés bi jagleel ko ko ak njabootam ñëpp teew ci. Yàlla dafa dogal aussi tam sëñ Mbaye Ndiaye Golbi, ku ne xam na ne mi ngi gën a àdduna en 1883, mi ngi génn àdduna en 1983. Loolu soo calculé yaa nga am 100 ans. Mu tombé ak ñuy màggal le centenaire de Golbi. Kon loolu du hasard, loolu du hasard. Sëñ Mbaye Ndiaye Golbi dund na 100 ans, ñuy def centenaire Golbi, dëppee ko sëñ Mbaye Ndiaye Golbi. Te bi ñu ko duppee sëñ Mbaye Ndiaye Golbi, suñu xel nekku woon que moom 100 ans la dund. Après leen découvrir ni moom 100 ans la dund. Donc vraiment le fait que moom mu xaar ba 2020 ñu ko koy duppee du hasard. Donc lii vraiment ñu ci am mbégte bu baax a baax a baax a baax. Donc ginnaaw boo xamante ni sëñ Mbaye dëndu la àdduna en 1983 ak njabootam, ki si njëkk a toog ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Ndiaye Golbi. Moom mu nekk ci xilaafa gi de 1983 jusqu'à 1999, toog ci xilaafa gi, taxaw fa waajuram wa taxawoon, eggale yéene liggéey waajuram wa, liggéey ci liggéey bu am njariñ. Ay rakam, ay doomam, ñëpp àndandoo bokk moom waari bay ko ba waari boyut. En 1999 bi mu fi jógee, jël liggéey bi teg ko ci loxo rakkam yi Serigne Sang Ndiaye Golbi. Moom it wax dëgg Yàlla, macha Allah, mu teg tànkam fa magam ju tedd ja tegan tànkam, ànd ko ak i rakam, ànd ko ak njaboota ak i doomam yëpp, liggéey liggéey bi ba 2003 Yàlla suñu borom jële ko fi. Di ko ñaanal rek Yàlla nañu Yàlla taf ci barkeem. 2003 bi mu fi bàyyeekoo, mu jël liggéey bi waar wi teg ko ci loxol Serigne Abdou Khadir Ndiaye mii toog tey, toog toogaayu sëñ Mbaye Ndiaye Golbi. Ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Moom it mu jël liggéey bi ànd ko ak i rakam, ànd ko ak i doomam, ànd ko ak taalibe yi ak dëkkandoo yi, waa tund wépp, di ko liggéey ba Yàlla suñu borom jagleel lii sëñ Mbaye amaat tey di parrain centenaire Golbi. Donc lii su fekkee ni Yàlla suñu borom def na ko, du hasard aussi tam, ndax centenaire Golbi suñ koy def jagleel ko sëñ Mbaye Ndiaye Golbi, xalifa sëñ Mbaye Ndiaye Golbi nekk kenn ci waa Golbi di sëñ Abdou Khadir Ndiaye, ku na xam ne genn wàllam yëpp Golbi la bokk. Donc moom daf ci bokk ñaari yoon, daf ci bokk ndax sëñ Mbaye, daf ci bokk ndax waa juróom wu jigéen. Loolu aussi ku ne xam ne du hasard. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ginnaaw bu loolu weesee, bu ñu defee présentation xalif généraux yi nga xam ne ci nii ñoo fi nekkoon sëñ Mbaye ginnaaw bu mu dëddoo àdduna, ñu ci fàttaliku kenn ci njabootam, ñu gën ko xam ci sëñ Amdi Moustapha Ndiaye. Moom it nekkoon ndaw, nekkoonu taalibe bu nangoo liggéey, di ñaan ci Yàlla sunu borom rek Yàlla taaf nu ci barkeem, Yàlla yokku leeram ca àjjana, Yàlla teg loxo ci njabootam ba nga xamante ni lépp lu mu am yéene liggéey ci tund bi, njabootam mottali ko. Ku na xamoon na sëñ Amdi Moustapha pëstef gi mu amoon, takkute gi mu amoon ci liggéey ak jaamu Yàlla, loolu rek lañ ko xamoon. Donc ginnaaw boo xamante ni def nañ loolu ci sëñ Mbaye, di ko jéggulu nag bu baax a baax a baax. Naam suñu xam-xam bariwut, waaye jàpp na ni dafa nekkoon loo xam ne mënul ñàkk la, ndax suñ jagleele bés bi sëñ Mbaye Ndiaye Golbi, ANDC bokk ci organisateurs yi, war na ci mën a def tuuti benn gëstu, war koo wax ba ñëpp xam ni ANDC aussi yemul ci développement, dafa yem ci aussi ci gëstu. Donc loolu ñu ngi ciy remercier jeunesse Golbi bi nga xamante ni ñoom ñëpp takku nan liggéey, ànd di gëstu ba Yàlla suñu borom sottil li tey.
Ginnaaw bu loolu weesee aussi, def nañ benn fàttaliku bu gàtt rek ci ndem si Yàlla yi nga xam ne si ni bàyyeekoo nañ fi. Xam naa loolu pour ñu commentaire lépp dafay xaw a jël temps, mais en fonction ci déroulement activité yi, en fonction ci déroulement cérémonie bi, dañuy bàyyi image yi muy dérouler. Di ñaan ci Yàlla sunu borom rek Yàlla taf leen ci barkeem. Donc ñu def benn résumé rek ci chef de village yi nga xamante ni Yàlla sunu borom dogal nañu jota moom réew mi, jota moom gol bi. Parce que gol bi ku ne xam ne ñu ko créé en 1920. Donc de 1920 jusqu'à 2020 nekk 100 ans, moo war a centenaire bi. De 1920 jusqu'à 1940, ku ñuy wax maam Assane Diop moom moo ko moomoon. Boo gisee naa gol bi Diop, gol bi Assane, moom moo tax ñu naa gol bi Assane. Bi tubaab bi ñëwee def recensement village yi, dem gol bi Tëgg, dem gol bi Sëñ Mbay Kéeri, dem gol bi Birima, gol bi Madoki, ñëw gol bi Assane, ñëw gol bi Sala. Biñ ñëwee gis ni gol bi bare na fi, ñu ni il faut au moins qu'il y ait une différence. Ñu ni il faut mu am benn différence boo xamante ni ñooy tax ñu mën a taqale gol bi. Comme Yàlla dogal na borom dëkk bi Assane la de tudd, ñu ni kon fii moom mooy gol bi Assane. Donc loolu moo waral tey ñu naa gol bi Assane. Donc 1940 bi nga xamante ni dëddu na fi, sunu maam Bouya Diop moom moo ko moomee, di waajur sunu waajur wu góor. Moom it 1940 jusqu'à 1966 mu liggéey fi liggéey bu ñëpp teg seen bët. Ginnaaw bu mu fi jógee, sunu maam Mor Absa Diop de 1966 jusqu'à 1973 moom moo fi nekkoon. Ginnaaw bu mu fi jógee, de 1973 jusqu'à 1977, sunu maam Maam Ndiaye Diop. De 1977 jusqu'à 1982, sunu maam Maam Mor Mati Diop. De 1982 jusqu'à 1991, sunu maam Maam Serigne Diop te dëkk te Njaxate. Donc fii dafay wane ni gol bi ak Njaxate aussi benn la, kenn mun leen a taqale. De 1991 à 2005, sunu baay Buya Diop moom nga xamante ni Yàlla dogal na bi ñuy xàmmeeku moom lañ xamale, moom lañ njëkk a xam ci borom dëkki gol bi ci ñun xale yi. Donc nekkan ku wax dëgg Yàlla ku taxawoon ngir développement gol bi, ku fi taxawoon ngir liggéey gol bi. Yàlla suñu borom jëlee ko fi en 2005. Di ñaan ci Yàlla suñu borom rek Yàlla yokk leeram ci àjjana. De 2005 à 2006 mu war a toll ak at, suñu maam Baye Ndiaye Diop moom itam dëkk ba Njaxate moo fiy dekkoon. De 2006 à 2016, sunu Baye Thierno Diop Fandane di 10 ans moom mu yore ko dëkk bi. Ba tax na ba léegi aussi chaque gàmm bu amee ak njabootam, bien vrai que dëddu na àdduna tey jii, ak njabootam fi leen yendu. Dañu am benn empêchement moo tax ñu teel a ñibbi rek, mais ak njabootam fi leen yendu. Donc depuis 2016, sunu baay Baye Moudou Awa Diop bu dëkk Sibassor ca Kaolack, Yàlla sunu borom moom la fi teg. Di ñaan Yàlla rek Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool. Moom it boobu ba léegi mu ci bay waaram, jiite ci njabootam, taxaw ci taxawaay bu mat sëkk, bàyyiwul kenn, xalem yëpp ñëpp lay soññ ci gàmm gi. Bis bu ñu jàppee bés bi, lépp lu mu man ak lu mënul ne ci taxaw, wax ci, dox ci ba Yàlla suñu borom sottel ko. Ñu ci profité ci occasion boobu di remercier Baye Moudou Ami Diop ak njabootam yëpp, di remercier njabooti famille yëpp. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërëjëf.
Ñaan Yàlla moom it mu yàgg suñ kanam lool ak sëñ Cheikh ak ñi ak i rakkam ak ñëpp rek. Bu loolu weesoo nag, maa ngi wax ci turu waa Touba. Waruma woon wax sax, mais kii waroon na wax dafa am empêchement, ñu wax loo ma, waaye moom moo war na wax. Ku mel ni Baye Modou Diop moom moo fa ndax bu fekkee nekku fi Tafa Diop, waaye ginnaaw nekku ñu joxe ngànt, ñu yónni ma, ma lott ci lool nag. Ba tax na wax ci lépp lu ci dëng rek ñu jéggal ñu ko, lu ciy jag tamit ñu sant ko Yàlla. Waa Touba ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen. Di wax ni liggéey bi rafet na lool, macha Allah. Wax dëgg Yàlla lii sedd na xol. Di ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekk ko ay déwéni déwén déwén, kenn bañ a manqué. 100 at yi ñuy fett na, Yàlla nañ toog bay fettewaat 100 at, kenn bañ a manqué. Xam naa lu jafe lay doon wala Yàlla mën na ko. Ba tax na comme ni nga waxee rek, waa Touba ci boppam ñun amuñu fayu waa gol bi, ndaxte cëral nañ ñu lool. Lépp lu ñu ekkati bala ñu def wala bala ñoo wax, dana ni waa Touba ci lu ngeen xam, ci lu ngeen nekk, ñu wax leen suñu xalaat. Donte sax xalaat ba sax du am njariñ lool, waaye danañ ko considérer, danañ ko teg foo xayr fu kawe lay doon.
Waaw, ba tax na soxna yi xam ne dañoo féete Touba, muy jigéen ñi muy ndaw ñi, gërëm nañ bu baax a baax a baax. Gërëm mi, comme ni mu ko waxee rek, ñu ngi ko teg ci loxo Baye Modou Diop, sëñ Modou Bakhoum Niass, sëñ Moussa Sylla ak jigéen ñi, soxna Maam Jaara ak mbootaayu waatu képp ku féete Touba rek te wuyoo gol bi rek, ñu ngi leen xamal ni kontaan nañ ci yéen lool. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ñi ngi jégalu bu baax nag kàddu yi, wax dëgg Yàlla bëgg nañ mu gën a am solo, waaye nag lii la Yàlla dogal. Jaaree jërëjëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mbokk gol bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi imam, di nuyu chef de village, di nuyu bépp kilifa bu fi nekk, di nuyu délégation bi fi teewal monsieur le maire, di kontaan bu baax a baax a baax, di bég ci invitation bi, parce que dafa am loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy tali yi. Loolu moo waral ñu sos kuréel bu tudd Carrefour Citoyen. Carrefour Citoyen nag dañ ko sos pour di xeex, di ñaxtu ndax ñu defaral ñu suñu tali yi, comme ni ko suma xarit bi waxee, muy tali bi jógee Bambey ñëw Baba Garage dem Ngaye Mékhé, ak bi jógee Touba Toul jaar Kër Samba ba Kër Ngànna, ak bépp tali bu ci mën a bokk rek boo xam ni mu ngi ci quatre communes yu ko séq. Loolu biñ ko sosee ak léegi def na 2 ans. Yaakaar naa am na ay jaar-jaar yu bëri yu ñu fi def. Tàmbalee nañ ci wàcce kaamil Baba Garage, plus de 300 kaamil, fekk daara yi nekkoon foofu ak ñëpp ñëwoon nañ jàpp ci. Biñ ci paree def nañ marche. Pour ñu bañ a guddal rek, ñu tënk foofu, di rafetlu bu baax a baax a baax a baax teewaayu ñëpp. Gis nañ jotaay bi, macha Allah. Ñu ngi santaat askanu gol bi yëpp bu baax. Yàlla def nag jafe-jafe bi ñuy xeex ñun, ñun ñëpp ñoo ko bokk, parce que yaakaar naa ni képp koo xamante ni si jóge nga Touba wala nga jóge Dakar, soo ñëwee ba Xombol ba agsi Touba Toul jëm si fii wala beneen yoon boo mën a jaar rek, jafe-jafe yi benn la. Gan ñi ñu ngi leen di ma jéggalu coono yooyu yëpp, te yaakaar naa nag coono yooyu li koy jeexal mooy ñun ñëpp ñu maasendoo won politique gannaaw. Won politique gannaaw mooy di bañ a déglu waxu politiciens yi, parce que ñun dañu seetlu bi ñu commencé suñu xeex bi ba léegi, ñi nga xamante ni si ñoom ñooy élus locaux yi, ñoom ñoo waroon jiitu ci xeex bi. Ma ciy jaare di leen yóbbante ci suñu maire bi nga xamante ni si commune bi la concerné, muy Ibrahima Khalil Fall, parce que laata ñu koy door, ñun dem nañ ci maire yëpp, toog waxtaan ak ñoom, mais moom biñ ko waxee projet bi dafa gàntal. Booba léegi aussi tamit ci lépp luñ ko woo ñëwul. Ñu koy leeral askan bi, ñu àggale loolu, di ko yóbbante waale tamit ñi nga xam ne ñoo ko fi teewal, parce que ñun mënuñu def dara te ñoom ànduñu ci, parce que ñoom ñooy suñu tànk, ñooy suñu bët, ñooy suñu lépp. Dañ leen fal pour loolu. Ñu leen di wax ne leen àggaleel leen ñu yóbbante boobu si moom, ne leen na ñëw jàppale ñu ci xeex bi bu baax, parce que laata ñuy jub si élection locale yi, élection présidentielle, tali bi jógee Touba Toul jëm Baba Garage, dañ ñu andil tableau, ñun dañ koy defar dans 10 mois. Ñun ñu gëstu fépp foo xamante ne si nguur gi buy commencé tali dina fa def, tali bi nekk fa. Ñu demaat ci yow ni leen tali bii kat ngeen ñu andil, gis nañ ne nekkul fenn, mbaadu ay nax. Ñun ñu ni du ay nax, lu wóor la. Ñu ne ah, ñun de gëmuñu ko, te jusqu'à la preuve du contraire gis ñu fenn fuñ ko mentionné. Ñuy dem ci loolu, di ci dem, di ci dem ba élection yi passé, ñu jaar, ñu fay jaar, gis ñu jël bagage yi dem. Ñu ne ah, ñun de kon liñ leen doon wax daa mel ni kon ñu xaw nañu am dëgg. Muy lu metti. Oh, tane na sax, parce que soo jógee Touba Toul ba Kër Samba moom fàkk nañ ko, mais boo jógee Touba Toul ba Baba Garage ay pax moo fa nekk. Muy loo xamante ni si ñoom élus locaux yi ñoom ñoo ñu waroon jiitu ci xeex boobu. Au contraire, buñ leen ci woowee dañuy tànqamlu. May ñaan population bi ñu leen di gën a ñaax, di leen wax ne leen ñoom ñoo ñu war a porter combat bi, parce que waa Ageroute dañ leen bindoon lettre, forum de Kër Samba bind leen lettre ni leen tali bi lan moo tax ñee yóbbu bagage yi. Ñu ne ah, ñun kat waxuñu leen woon dañ koy defar goudronné, dañ ni woon dañ koy fàkk yaatal ko. Xam nga ñooñu ko ñoom fi ñu ci toll wax nañ ko, dañ ni woon dañ koy fàkk yaatal ko, mais lan moo tax nag ñoom ñu gëmloo woon ñun dañ koy goudronné? Te xam nga ne li metti na. Ñu leen di woo ci xeex bi, combat bi nag liñ ci war a wax bëri na, mais comme kàddu gi dañ ko séq ak suñuy morom, parce que bu ñu doon wax fii ba suba du jeex.
Mais ñu ngi leen di woowaat bu baax a baax a baax. Kuréel gi Carrefour Citoyen la tudd. Képp koo xam ne bëgg nga ci adhérer, ñun nag liñ fi déplacé woo di ñëw fii, soxlawuñ dërëm politicien. Ñun ñooy cotiser suñu poche, suñuy 100, suñu 1000 francs, suñuy 5000, di déplacé wu di def suñu comme ni ñu ko defee fii, di ko defee feneen. Ah, ñu ngi woo ñëpp ci combat bi nag. Carrefour Citoyen la tudd. Ku ci bëgg a dugg, mën nga jël numéro bi, ñu bokkandoo xeex bi, parce que ci dëkk bi lañ bokk. Dañuy fay ay impôt, di fay ay taxes. Ni Fuuta amee tali, noonu la ñu war a amee tali. Ma koy jégalu parce que su ma mënuñu bañ a wax te tudduñu président de la République, parce que tali bi jógee Fatick jëm si Bambey àggul woon, mais bi mu faloo daf ko def priorité, àggale ko ba Bambey. Kon waroon na def priorité suñu tali yi aussi, xam nañu ci Sénégal lañ bokk. Ñuy fàttali ni suñu maam yi solo nañ ay mbubbu Senghor, suñu baay yi sol ay mbubbu Abdou Diouf, ñun ñu sol mbubbu Ablaye Wade ak mbubbu Macky Sall. Ba léegi dara changé wul. Kon jot na ñu am fulla ak fayda, wan population kii bi, nguur gi, ne leen ci réew mi lañ bokk, dañoo soxla tali comme ñëpp. Ñu ngi yemale foofu kàddu yi, di leen sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Lañ ci jublu woon. Waaw, combat bi moom benn la. Ah, ñu lay encourager, yaak ñi nga bokkal liggéey bi yépp. Xam ne xeex moom benn bu cay yomb amut. Dafa laaj courage, dafa laaj ngëm-ngëm, dafa laaj ngor. Waaw, yooyu moom ñoo ngi leen koy dénk. Incha Allah, activité bu ngeen nu yëgal de, boo xam ne ci tali bi la moom, bu soobee Yàlla ñun daan ci teew, luñ ca mën daañu ko ca def. Waaw, kon ñu bala ñuy jàll ci beneen orateur bi rek, parce que man aussi dama bokk ci genn kuréel gi ñuy wax Forum de Kër Samba Kane, muy lëkkale jeunes yi Kër Samba Kane yépp. Comme nii ñuy xeex ci yépp, waaye ñun yemalewuñ ko ci xeexu tali bi rek. Problème Kër Samba Kane la ñuy waxtaane. Dañoo bindoon benn lettre, waa Forum de Kër Samba Kane ñoo ko bind, adressé ko AGEROUTE, adressé ko ministre des Infrastructures routières,